Premier ministre, boo siy def benn une analyse de surface, ban jàngat nga ci am?
Alors, merci beaucoup, Cheikh. De toute façon, li nga xam ne ba nañ ko jàpp dans l'ensemble ci li nga xamante ne si def nañ ko déjà, man jour bi fi ñu koy jàpp na jour des martyrs, li ma jàppoon mooy que ni vraiment du ay waxu daal, loolu ay waxu naxa sax nang la yoo nga xamante ni tegul fenn, parce que man musuma gëm li nga xamante ni si ñu ngi koy wax. Aussi tamit musuma gëm li nga xam ne moo daal nekk appellation bi ñu leen tuddee moo nekk les martyrs. Toujours je le dis, yaakaar naa bien avant lii nee naa la il n'y a pas de martyr et il n'y a jamais eu de martyr. Fii martyr amu fi. Ñi fi nekk dafa nekk ñoo nga xamante ni si dañoo jaar seen ay xel, manipuler leen, nax leen ba li nga xamante ni si am daal di am, ñu génn xeex uniquement pour li nga xamante ni si moo nekk bëgg-bëggu benn homme politique, alors que cet homme politique là li mu fi nekkoon mu justement di leen manipuler à des fins politiques politiciennes. Et là aussi, j'espère que dinañ ci ñëw. C'était juste une parenthèse bu ma bëggoon a leeral ni il y a pas de martyr, pour mën a wax la li ma la bëgg a wax ci loolu bokk li may wax sama langage, parce que li ma gëm laay wax. Damaa jàpp ne martyr amu fi. Léegi li ci des mooy pour li nga xamante ne si moo fa xew démb, yëkkati na ay kàddu yu fasantikoo, wax ci justice bi, wax ci sa relation avec le président, wax ci les étudiants, wax ci peut-être langue politique yi, entre autres yu bëri wax na ko, ba ci wax ci son éligibilité. Mais man damaa jàpp ni l'heure n'est pas justement à la politique politicienne. Les urgences sont ailleurs. Am na feneen foo nga xamante ni si Sénégal ñu fi doon xaar sa gouvernement, au lieu chaque mois ngay def li nga xam ne moo nekk ay déclaration. Si je me trompe pas, ci benn weer, à moins de un mois wala 3 mois, moom def na fi trois voire quatre sorties yoo xamante def na ko, te sorties yëpp dara ñoru ko lu dul li nga xamante ni si moo di boppam. D'abord, pour commencer, il faut dire au leader de Pastef que ni ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk ay victimes, wala ñoom ñoo nekk ñàkk seen bakkan, du ñu ay fowukaay ba jël li mu bëgg leen a politiquer. Il faut loolu moom moo xam ko. Parce que mënta jël seen combat, nga xamante ne naqar la ñu nekk, nga bëgg koo jël, bëgg koo politiquer, toog di leen manipuler, di ci victimiser li nga xamante ne moo nekk naqar jàmbur. Ci moom rek laa gisee un homme politique boo nga xamante ne si li mu bëgg a créer sa carrière politique mooy que ni victimisation ak li nga xamante moo nekk manipulation ak wàllu complot, toujours foofu la koy kal. Et là, Cheikh, li nga xamante ni si moom moo am ba des ci wàllu lépp lu mu wax ci discours bi, man damaa gàpp ni amut njëriñ. Man fi ma ko doon xaar justement moo nekk benn discours inclusif, benn discours boo nga xamante ne si day woote à la réconciliation nationale, discours boo xamante ne si day woote ci li nga xam ne moo nekk pardon, woote ci li nga xam ne moo nekk la cohésion sociale bi nga xam Sénégal moo lañ ko xamee, mu nekk le pays de la teranga. Toujours je le dis et je le répète, man loolu laa gëm. Mais quant à ces discours yi mu wax démb, gëwuma ko. Et ces discours là justement, au lieu mu wax ci li nga xamante ne si moo yitteel martyrs yi, au lieu mu wax ci li nga xamante ne xëy na au moins dina bari dina jëriñ Sénégal, mais la fa nekk mu justement parler de sa propre personne en essayant de manipuler les gens. Su ma gisee ñi toogoon ca salle ba wala nekkoon ci biti di tàccu, di xataraayu, di ko féliciter, man dama dig vraiment, man damay am ñeewantal ci li nga xamante ni moom moo nekk Sénégalais bi nga xamante ni si moom son seul tort mooy d'avoir croire un homme manipulateur. Lii moo leen dal.
Ok, léegi sur la forme, est-ce que ña nga doon gis ci terrain bi muy ay martyrs yoo xamante ne wala sax ay victimes si marche yi, est-ce que sentir nga ci benn yoon ñoo xamante ne maanaam li ñu am jàppaloon Ousmane Sonko que ne maanaam ci yoonu war la ne consort, dañ gis ne il paraît que amaat na benn réconciliation parfaite boo xamante ne, alors que ñoom ñoo doon génn di ñaxtu ne dañ leen fàtte? Est-ce que loolu jàngat nga ne maanaam lañ jàppoon daal dinañ koy baat au-delà du discours du premier ministre Ousmane Sonko?
Xam nga li am ba des mooy que ni li ma mën a jàpp ci loolu, ñenn ñi nga xamante ne si ñu ngi koy gëm. Ba léegi ñu ngi koy gëm, parce que ñoom bàyyiwuñu xel ba xam moom lu mu leen di wax daf leen di manipuler wala manipuler leen. Ni nga xamante ne xëy na ñoom ñoo yàgg suivre l'homme, di ko déglu ci seen discours, nga xamante ne y a beaucoup d'incohérences, ñoom ci boppam ñoo mën a xam ni kii li muy wax teg ko fenn, c'est un manipulateur.
Mën nañ koo xam, mais ñoom ñi nga xamante ne si dañ koo gëm, def ko seen guide, jàpp ni moom moo nekk le guide de la révolution sénégalaise. Ñoom lu ñu jàpp justement mooy que ne moom fu mu jaar yoon la, lu mu wax loolu mu am. Te ñu ëpp ci ñoom justement ba léegi nii gëm nañ li nga xamante ni moo nekk ay kàddoom. Léegi nag comme nga xamante peut-être 2014 ba léegi li ñu lay wax, ce sont les mêmes choses, ce sont les mêmes discours, amul leen lu ci changé. Bu génnee bu attaqué wul kii wala mu génn xaskale wala menacé ñi, justement ci loolu la nekk. Mais ñoom loolu lañ ko bëggee. Benn poignée de personnes ñu ndaw si ñoom ñooy génn naan daf ñoo trahir, wala peut-être étudiants yi génn di wax peut-être naa ko Sonko dégage, entre autres. Mais ñi nga xamante ni si ñoom ñoo ko bëggoon ba tey, tey lañ ko gën a bëgg, tey lañ ko gën a fonk, tey lañ ko gën a yaakaar. Bu nee ba naa ko xutbu bi, bu demoon ba naa ko xawtu bi, dem ba naa ko mu sell mi, entre autres. Kon ñooñu ñu ko jàpp mooy que ni un guide, benn sëriñ boo xamante ni tey ji Yàlla tere bu génnoon àdduna, li ñuy def mooy que ni justement def ko dem di ko ziyaare. Et pourtant nekkul lu loo nga xamante ni si benn homme politique boo nga xamante ni si dafa ñëw ci biir landerneau politique bi, dig Sénégal yi loo nga xamante ni si ñun ñëpp jàpp nañ bu dikkee daw saafara, alors que 2 ans moo ngi ne dara lu mu teg ci réew mi. Moo tax ces jeunes là, cher, je ne saurais dire que ni justement amul ñu ko yaakaar ba dee, donte ne la frustration am na, am na ñoo xamante ñu ngi commencé xaar, parce que quoi qu'on puisse dire, nañu xam ne les 54 % lu bëree bëri wàññeeku na, waaye ba léegi nii am na ci ñenn ñoo nga xamante ni si wala boobu ñu nangu ñu nax leen, ba léegi nii ñoom ñu ngi woy di ànd ak moom ci li nga xamante ni si moom moo nekk. Am na ci lenn loo nga xamante ni si justement ñoom ñu ngi ci nekk di ci ànd ak moom. Voilà, c'est ça justement.
Ok, jërëjëf, am na solo. Ah, ñu ñëw rek, c'était pour une analyse boo xam ne sur la forme ak noo ko gisee. Mais d'abord dafa daal di àddu ci li nga xamante ne mooy sur sa candidature des prochaines élections électorales. De ce fait mu ne amul benn yoon boo xamante ne dinañ tëgg ay élection te moom du ci bokk, xanaa moom mu choisir li nga xamante ne mu décider ko. Léegi personnellement, ban jàngat nga am ci loolu, d'autant plus que la thématique c'était les martyrs, mais il a évoqué benn échéance électorale boo xamante ne il paraît que il est dans une mission anticipative? Naka nga jàngatee li mu wax ci que ne maanaam benn élection mënatuñ ko exclure?
Loolu day wax rek. Mën nañ ko expliquer, mën mënuñu ko exclure. Loolu moom c'est pas du moom moo koy décider. Parce que c'est loolu moo lay andil Cheikh, li nga xam ne moom ngay dégg. Muy li nga xamante ne si moom moo doon incohérence de ses propos. Li wax mu ne bu njëkkoon ci Macky Sall du doon wax kenn mënu maa teree bokk. Pourtant taxul mu bokk. Fii li fi nekk, bu Ousmane Sonko bokkul, élection ci am ci réew mi, dañuy taal dëkk bi, dañuy def fi, du ngeen def dara.
Duñ taal dara.
Mu bokk mu ñàkk bokk, dara du fi xew, bal du tàq, sagar du xeeñ. Jër leen ci li ngeen nekk. Benn bi topp mooy tey dafa dikkaat mu ni bu ay élection amee amul, su mu bokkul man la neex.
Moom la neex.
Léegi kenn mënu maa tere bokk la njëkkoon a wax, tey mu dikk mu ni man la neex. Est-ce que dafa lekk ni mënta bokk boo tax mu naa man la neex, justement pour préparer l'opinion, pour dire que ni Seydina Ousmane nee na moo bëgg a bokk? Bëgg a bokk ou pas bëgg a bokk, si le droit est dit, ay élection doo ci bokk 2029. On va attendre justement la décision du Conseil constitutionnel. On va voir ba xam sëñ bi da ngay bokk wala doo bokk. Bëgg ngaa bokk de, bu ñu gëmloo ni bëggoo bokk.
Daa mënta ne.
Loolu ne woon sew bu fi ab dikkee yaa ko jiite. Et justement boobu Cheikh, kañ koy xam? Ñu xaar la cérémonie d'investiture bi muy def, congrès bi mu war a def avril, ñu xool ba xam ñoom Pastef kañ lañuy jiital. On va voir. Bëgg ngaa bokk, mais si le droit est dit, doo bokk. Li moo am léegi nag, wax ji mooy nekk fi naan ñu législative ak locale ak présidentielle bu fi am, amut bu may teree bokk. Loolu ay waxu caaxaan la. Et aussi ay waxu naxas xandang la. Xam nga nañu bàyyi ndax Sénégalais yi dañ laa condamné pour li nga xamante ni si moo nekk diffamation, nga war a fay 200 millions de francs CFA ak ñu tëj le 3 mois avec sursis wala 6 mois la.
J'espère bien c'était 3 mois.
3 mois avec sursis. Nga fara war a fay 200 millions. Parce que pour ay diffamation, loolu yow yaa ko yóbbee sa bopp. Boo nekkoon ci wala ci li nga war a nekk, sosoloo kenn, waxooloo kenn lu bon, waxooloo kenn lu ñaaw, diffamoo kenn, naan rapport pré rapport, kon li la lépp du la dal. Moom moo teree bokk boppam. Kon nag doo toog ba heure bi naan ñu du ma su ma damay bokk par force sax, kenn du ma teree bokk. Loolu ay wax ju yàqu la. Gis nga lii Cheikh ma wane ni wax dëgg Yàlla lom.
Ne respecte pas les institutions, ne respecte pas la justice, ne respecte pas la population sénégalaise moom ñoom ñoo fi nekk. Respecté wul sax li nga ne moo nekk la mémoire des martyrs yi nga xamante ni si ñoom nee na moom lañ doon màggal démb. Respecté wul victimes yi nga xamante ni si ñoom la nee nañu ñoom la toogandoowul démb. Respecté wul aussi ñi nga xamante ni si, Cheikh, ñoom ñoo nekk ay nawle yam fa toogaloon. Respecté wul aussi le président de la République, parce que yow mënoo toog ñu jox la am réew, ñu fal le premier ministre du Sénégal, nga war a toog 5 ans yoo nga xamante ni justement pour réew mi la ngay toog du ligne ba xam ne nga war a bokk ci élection, war a bokk ci ay élection. Là aussi man je ne suis pas d'accord. Gis nga, il faut dire justement qu'un homme politique doit avoir de tenue et de retenue, parce que mënu toog léegi lan la bëgg kon kenn du ma tere bokk ci ay élection. Léegi xanaa kon loolu moom mooy justement xale yi bu Conseil constitutionnel génnee ab décret wala génne na di ma bokk génn leen ngeen taari mi. Te gaw ma ne actuellement ni li fi xewoon dina fi xewaat ak li fi xewoon lépp justement nga xamante ni si ce n'était pas li nga xam ne moo nekk une révolution, mais c'était une insurrection. Loolu ngeen bëgg ko, ngeen ñàkk koo bëgg, ngeen nangu, ngeen ñàkk ko nangu, loolu moo am. Révolution amu fi, martyr amu fi. Li fi nekkoon mooy li nga xamante ni si, Cheikh, moo daal doon appel à l'insurrection bu leer nañ, woote fi un combat de gladiateur, mortel combat, wax fi le mot n'est pas de trop. Heure bu victime amee, la pression day gën a yéeg ci Macky Sall, comme quoi que faaw rek ay problème di am justement que mbir yi di gën a tar ci kaw Macky Sall. Xam nga lan la nañu bàyyi ndax Sénégalais, il faut ñu accepter dire la vérité, respecter li nga xamante ni moo nekk la mémoire de ces gens yi nga xamante ñoom ñoo ñàkk seen bakkan, parce que bu leen tuddee ay martyrs, ay nit lan ñoo nga xamante ni, Cheikh, dañ leen da nax ba jaar ci seen kaw ba génne leen ci mbedd mi. Mais dafa nekk loo nga xamante ni ci justement teguñu ko teg ko fenn lurul ci bëgg-bëgg boppam. Mënoo nekk chaque jour lu xew ngay dañ la complot. Dégg naa aussi démb ci discours boobu bay waxaat waxu complot bu gars yi tegaat ci kaw. Kan moo koy complot et quel est l'intérêt justement du président wala l'intérêt des Sénégalais wala l'intérêt de quelqu'un d'autre toog naan day comploter le premier ministre? Parce que mënoo toll heure bu mbir mi cuulee ci yow rek nga toog nga ne dañ la comploter, nga toog accuser les magistrats xas Dañ may xeex.
Dañ may xeex.
Fii kenn xeexu la fi. Bu dee dafa bëgg, bu dee dafa am ay noon, moom moo bëgg a créer boppam ay noon. Lii moo nekk mooy dëgg. Mais quant à li nga xamante ni si moom moo nekk les élections yi muy wax ni bokk gi moom ci li muy dépendre mooy li nga xamante ni si moo daal di nekk dogal bi nga xam ne Conseil constitutionnel dina ko da ko jël. Te man li ma gëm mooy que ni comme rabat d'arrêt bi est définitive, daan nañ la ko cour d'appel, nga dem Cour suprême, ñu daan la, nga def rabat d'arrêt daal, yaakaar naa quatre fois ñu gagné la ci les mêmes faits. Déjà boobu léegi mënoo fexe ba indi ab rapport, même s'il y a fait nouveau aussi, 10 fan yi nga xamante ni si mën nañ la ko pour nga andi rapport bi nga wax andi woo ko. Et je pense que la condamnation est à définitive. Tu as joué et tu as perdu. Li nga war a def mooy da ngay muñ, nga tari suratul muñ, xam ni jàpp ma ni wax dëgg Yàlla fii ak 2029, si le droit est dit bien, je ne sais pas nag ban ci ban alchimie ngay jaar.
Mimi du bokk.
Fan ngay tourner, nan ngay defa def ba brouiller les pistes ba bokk ci élection, loolu moom j'en sais rien, parce que comme yéen a yor nguur, tout est possible. Parce que ku si ne toog di wax suñu président ci boppam amul autorité, ku si ne toog di attaquer les magistrats ba naan dañoo war a assainir li nga xamante ni si moo nekk la magistrature, kooku noonu, Cheikh, jërut su jërut waa ñu jox un peu du crédit ay waxam, parce que tamit kii ñu di que ni ëllëg dina jël ñoo nga xam ne ñoom ñoo nekk ay magistrats wala ay juges yoo nga xamante dina ko fa bara mu jël leen teg leen ci biir, comme li ñu tuddee instrumentalisation de la justice bi nga xamante ni si moom lañ doon jiiñ Macky Sall ci ay jamono. Là aussi j'en sais rien, mais en tout cas, quoi qu'on puisse dire mooy que ni li nga xamante ni si moo am ba des moo ni c'est pas à lui de dire que day bokk ou du bokk. Bu weddee na laaj Macky Sall mi nga xamante ni si moo fi nekkoon ni day reporter ay élection présidentielle, Conseil constitutionnel da ko ne du ci dal. Élection yi jour bii lay am, par force dafa reculer. Te damaa gëm ni moom mi gën a nekk Macky Sall l'homme fort. Waxuma laa nag nekkul le président. C'est le premier ministre du Sénégal. Et je pense que là aussi le Conseil constitutionnel dina jël responsabilité, et je pense que aussi tamit la Cour suprême dina jël ses responsabilités ba li nga xamante ni moo nar a nekk des dérives muy am, ñu fexe ba lii nii du am, parce que y a des gens yoo nga xamante ne ci je ne dirais pas qu'ils sont nuisibles pour ce pays et je ne dirais pas ce sont des dangers pour ce pays, mais dafa nekk loo nga xamante justement il faut que ñoom ñu nekk des hommes forts pour mën a arrêter yenn dérives autoritaires yi nga xamante ni dañ koy gis ci réew mi, lu ci mel ni instrumentaliser la justice wala jël ko bëgg ko def un outil de lutte politique boo nga xamante ni ñoom nu mu leen favorable rek ak nu mu leen neexee moom la ñuy jël ëlbati ko ci seen côté.
Waaw, jërëjëf, am na solo. Juste ñu rectifier li nga xamante ne mooy Mame Mbaye Niang, c'était 6 mois de prison en sursis ferme avec sursis moom la nekkoon le dossier Mame Mbaye Niang opposant à Ousmane Sonko. Dañuy dikkaat ba tey aji ci même kii bi, ci même thématique bi, parce que gis nañ Le président Diomaye daal dina fi dalal la présidente du Conseil constitutionnel, daal di dalalaat Cheikh Ba bi nga xamante ne mooy jiite magistrature bi. Est-ce que lii yëpp, bu ñu ko tënkee, ça n'interpelle pas Ousmane Sonko, li tax muy def des missions anticipatives ci candidature am?
Kañ la ko dalal?
Récemment sa war na def ay deux semaines.
Ah d'accord, moom bi moo jour bi mu dalalee Conseil constitutionnel.
Ak Cheikh Ba.
Ok. Xam nga tout ça, man dama jàpp ne le président est en train de se préparer, juste peut-être am ay conseils yu solides, waxtaan ak ñi nga xamante ni si ñoom ñoo sekk la magistrature en quelque sorte, pour xool ba xam justement yan piste la ñuy teg wala boog yan alchimie la ñu mën a am ba apaiser la situation. Parce que man li ma gëm mooy que le président, c'est un homme de dialogue, un homme boo nga xamante ni si justement li mu bëgg mooy la réconciliation nationale. Sauf que li nga xamante ni si moom mooy problème mooy que ni ñi mu àndal ñoo waxul dara ci dara réconciliation. Ñoom booy xool da nga naan jàmm daf leen yitteelu, ñu du jege ma ci cadre, mais booy xool da nga naan ñoom jàmm moo leen yitteelu, parce que bu di taxee woote jàmm, woote ni bëgguñu li nga xamante ni si moom moo nekk, bëgguñu li nga xamante ni si moom moo doon la justice à deux vitesses, bëgguñu justice des vainqueurs, da ngay génn, da ngay gis ñu génn, ñu xas la, saaga la, yàq la musiba, wax la ba dugg sa vie privée, alors que waroon na mën a bañ a demee noonu. Et là aussi man je pense que le président ak ñoom bokkuñu yoon, te gëm naa ne mosuñoo bokk yoon, te déjà bokkutuñu yoon ci li nga xamante ne si moo nekk di xew, parce que bu seen président bu recevoir Conseil constitutionnel, recevoir Cheikh Bathily, recevoir ñeneen ak ñeneen ñoo nga xamante ni justement tey ce sont des acteurs de la justice, wala ñoo nga xamante ni si ay voix discordantes lañ ci réew mi, xaw ma lu ñu mën a waxtaanee. Loolu moom ñoom na rek. Et là aussi je ne saurais dire que ni am na lu suma Ousmane, parce que xaw ma lu ñu waxtaanee, wax dëgg Yàlla.
Ok, jërëjëf, am na solo bu baax a baax. Mbokku internet yi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel à travers li nga xamante ne mooy l'émission Quart d'heure de vérité, aji dañuy dikkaat.